Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, tey maa fi teewalaatoon waa 221 TV, chaîne bi nga xam ne dafa indicatif, surtout IPR moo di 221 TV, waa àddina wërgal képp di ko seetaan. Aussi tamit di ci coytu loo xam ne mooy lu doy waar. Tey nag ma ànd ak yéen ak émission bi nga xam ne moo di daje seeg si sama maam Jaara bi nga xam ne daf mu seetlu mi, maam Jaara mi nga xam ne dégg naa dafa brave, dafa émancipé, indépendante. Moo tax ma daje ak moom. Nee naa leen sama émission daje bii du ma ci bokk ak plateau ba koo xam ne du como, franchement, te du ma jël bojo bojo yi. Te maam Jaara dégg naa dafay yàgg. Bu ko defee rek sama gars yi dama leen koy jox rek ñu daal koy sànni wax ji rek mu daal di nuyoo. Soxna maam Jaara, nuyu naa la.
Sala, fay naa la, maa ngi kontaan si wax bi, vraiment kontaan naa. Yow ba ma nuyoo dinaa la mën a fay, parce que da nga nekk xale boo xamante ne avant tout xale bu yaru, xam fi ngay teg sa tànk, respecté say mag, respecté say waajur. Vraiment kontaan naa. Kon boo ma wooyee man dinaa la mën a ñëw wuyu. Man wax dëgg Yàlla fii moom dama fee yàgg. Waaw, ñëw naa fi depuis 99 ba léegi maa ngi fi. Xam nga loolu du benn jour. Kon man am na loo xamante ne xam naa ko fi. Waaw, te loo ma si laaj bu soobee Yàlla incha allah dinaa la si tontu ba nga bég.
Léegi loolu daf may daal di neex, soxna Jaara Buso. Nee naa la may jàkkaarloog yow sama xol day gundaandaat.
Dëgg la.
Te nee naa leen ko ànd ak 221 TV da ngay daw a daw. Nee naa la sama deret dama koo jaay jëndee ko 221 TV. Moo waral may def nii émission daje bi. Te yow ndaanaan la. Léegi bu ko defee dama lay daal di laaj rek, Mame Diarra, en quelle année que tu deviens bàjjen gox et pourquoi on te donne ça? Maanaam ban année nga nekk bàjjenu gox ak lu tax ñu jox la ko, soxna Jaara Buso?
Sala, kontaan naa si question bi nga ma posé. Waaw, man soo ma laajee rek dinaa la wax comme d'habitude. Man maa ngi fi nekkoon bàjjenu gox 1997. Dégg nga, kon booba léegi du benn jour, du ñaari jour. Waaw, te soo gisee ñu fal ma bàjjenu gox, peut-être dama leen doy, ñu gis ni may sonne ci koñ bi. Waaw, ndax man Yàlla daf ma doon teg nit koo xamante ne man awma intersection. Man ku ma la gis dama lay def comme sama bopp. Man ma defal la sax moom ma gënal man ma defal sama bopp. Peut-être nag mun na am ñooñu nit ñi foofu la ñu sukkandiku ba teg ma bàjjenu gox. Te ba léegi bi ñu ma tegee bàjjenu gox ba léegi maa ngi joué sama rôle. Te maa ngi dégg vraiment félicitation yi si koñ bi. Ñëpp ñu ngi may félicité, di ma gën a encouragé nag. May gën a ñaan Yàlla nag pour Yàlla gën ma jëmale kanam ak samay dëkkandoo, pour lu ma mun si ñoom di ko def si lu baax ma koy def. Waaw.
Donc réponse bi am na solo. Mais soxna Jaara, dama lay laaj ndax nekk bàjjanu gox neex na wala neexul, metti na wala mettiwul? Est-ce que nit ñi dinañ ñëw di la jooyal? Parce que à l'époque suñu maami njëkk ya, bàjjanu gox dafa doon lu am sens ci quartier.
Dëgg la.
Parce que da nga doon gis koo xam ne jëkkëram da koy dóor sax, mu ne damay dem bàjjanu gox. Parce que on peut dire bàjjanu gox mooy rakki baay wala magi baay.
C'est vrai.
Kuñ ko jox ci quartier, kon yow am nga loo xam ne am na loo àndal. Voilà, c'est ça. Ndax dama lay laaj ba xam nit ñi ngi jooy ci yow ba tey.
Waaw, ba léegi nit ñaa ngi jooytu si man, mais ñu ngi jooytu si man, mais man tam am na loo xamante ne ba léegi man tam maa ngi koy jooytu si ñeneen ñi daal. Parce que tey su ma sañoon, ku ñu am sa soxla wax ma, dama la koy fajal. Mais des fois damay am soxla yoo xamante ne nit day ñëw wax ma ko, daf may métti, du ma ko mën a faj, parce que lan la, fan lay jaar ba ma mën a fajal kooku soxlaa. Waaw, loolu tam ba léegi mooy li nga xamante daf may touché. Vraiment bàjjenu gox bi ma nekk nag moom du ma la ci nëbb. Damay def ngir Yàlla, mais def ma pour am ci dara. Waaw, ndax boobu ak léegi yàgg na, mosuma toog benn mois boo xamante ne dañ maa woo ne ma kay jël sa solde. Mosul am.
Mais soxna Jaara, sa xol si rafet na de.
Ah, mais
ak fi réew mi toll, fayeeku yi ci réew mi en tant que bàjjenu gox, ñu ëmb ji, ngeen baal ma ci les femmes enceintes. Ah, seen jëkkër yi di dóor ba seen kanam yi toj.
Wallaahi.
Soxna Jaara, joxuñu la xaalis.
Waaw.
Soxna Jaara, dem hôpital xooli sa bopp ak fa réew mi toll, bàjjenu gox nu mu baaxee ci réew mi.
Non, loolu du dara si man. Xam nga lu tax du dara si man? Bu may def damay def ngir Yàlla. Ndax jamono ji boo bëggee Yàlla da ngay def ngir Yàlla. Mais bu fekkee da ngay def ngir nit ñi, doo jàll. Parce que tey da ngay defal nit lu baax, boo ëllëgee mu fay la lu bon. Kon bu fekkee ne nit nga moo tax ngay def, dootoo ko defati. Mais man damay def ngir Yàlla. Waaw, su ma gisee koo xamante ne nekk na diggante, lu ma ci mun lu ne dinaa ko def. Dinaa ànd ak yow, waxtaan ak yow, yóbbu la hôpital ñu xool la. Soo amee ordonnance, su ma ci mënee def loo xamante ne mun nga ab peut-être nga am loo si am si ordonnance, dinaa ko def. Des fois damay génn gis xale boo xamante ne malnutrition, dégg nga, dama ciy def sama kéemtalaayu kàttan. Waaw, vraiment maa ngi def lu ma mun. C'est que li ma la wax rek moo fi nekk, mooy que ne su ma amoon foo xamante ne su ma demee am problème boobu, su ma demee ñu dimbale ma ci, kon dinaa gën a avancer. Mais loolu mooy sama gàllankoor.
Est-ce que jotul tamit nga daal di daje ki nga xam ne moo di président de la République?
Plus précisément mooy Macky Sall. Est-ce que mës nga ko gis sax laay wax ba pare?
Kan?
Avant waxi wax.
Man.
Est-ce que jote nga tooga nga ak moom nii dis ko sa soxla en tant que bàjjanu gox? Parce que bàjjanu gox, nit ñi dañ koy jàppee ay fo, ah, mais bàjjanu gox tamit aussi rôle bu grave la.
Dëgg la.
Bu grave, et que yow mi koy dund xam nga ko. Tey nee naa la femme battante nga, femme brave nga et aussi indépendante. Li ma lay wax rek. Léegi yow Soxna Jaara, est-ce que yow am nga fitu jël bàjjanu, fitu bàjjanu gox dëgg-dëgg? Est-ce que mës nga see tëj benn góor, fekk ñu muy dóor ni jabaram, nga tëj ko?
Non, vraiment foofu moom yeggaguma fa.
Yow kon doo bàjjanu gox, bàjjanu foo nga.
Yeggaguma. Xam nga lu tax yeggaguma foofu? C'est parce que wax dëgg Yàlla fii moom, suñu dund bi fii, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi sant suñu borom. Parce que gi amuñu góor ñoo xamante ne dañuy nekk di jël seeni jabar di leen sonnal, di leen bundu xatal, di leen ji. Peut-être loolu bu amoon mun naa def sama intervention, mais vraiment suñu góor yi ay jàmbaar lañu. Même bu dee xëy nga tam, boo amulee tam da ngay togg ak sa jabar, nga waxtaan ak moom. Ñaar ak ñett duñu xam. Bu fekkee am nga, nga jox ko. Bu dee fekkee amoo, moom mu dem daan dooleem def. Dégg nga, nga koy neexal fu mu toll. Xam nga loolu kon dóore mënul nekk foofu. Mais bu fekkoon foo xamante ne dañuy dóore, man dinaa def sama intervention, parce que dama koy xool ci sama bopp, ndax ku ma ko defoon du ma neex.
Waaye jigéen dañoo mën a tooñ de, bàjjan.
Waaw, ah.
Jigéen dañoo mën a tooñ de.
Ah.
Sikk ba mel ne tappi waañ.
Dëgg la moom, waaye nag xam nga
Est-ce que mën nga ne la juger lu baax? Jigéen dañoo mën a tooñ de.
Mais ah, wax vraiment suñu koñ bi moom mën naa fay gis loolu moom vraiment. Waaw, suñu koñ bi moom mën naa fay juger loolu.
Ah, man de loolu wóoruma.
Ah, man de gis naa ko.
Yow so Maam Jaara, Maam Jaara, di la waxaat rek que ni bàjjanu gox la, lu neex la, lu neexul la.
Waaw, vraiment. Dëgg la.
Mais boo nee ci koñ doon bàjjanu gox, nan la jox li nga moom, jox la li nga yellool.
Dëgg la.
Puisque yow xool naa la, donte tey ñu ngi soog a toog, mais xam naa ne nit ku jàmbaare nga.
Dëgg la.
Nit ku doy waar.
Dëgg la.
Moo tax ma naan la bàjjanu gox, est-ce que jotul nga jox ko ki nga xam ne dafa am fit? Parce que yow amoo fit.
Pourtant am naa fit.
Musoo am fit.
Aha kay.
Déggaguma la nga ne tëj nga police, tëj nga góor Yàlla.
Police, non, loolu.
Déggaguma yow. Soxna Jaara, amoo fit nag.
Non, tëj nit ki police Taxul nga am fit. Balaa ngay tëj nit ki police, da ngay gis li mu def loo xamante ne jar na ko.
Kon yow teguñu la fenn.
Man aka ñu maa teg fenn nag.
Teguñu la fenn.
Aka ñu maa teg sama place.
Non, Maam Jaara, teguñu la fenn nag.
Vraiment. Aha kay.
Ak ni nga nekkee jàmbaar.
Way, jàmbaar laa vraiment, xam naa ne jàmbaar laa, te waa koñ bi xam nañ ne jàmbaar laa, mun nañu maa juger. Mais nag tëj nit moom, wax dëgg Yàlla, gisaguma ko daal te defaguma ko, ndax gisaguma fi góor boo xamante ne jaral na ma ma dem di ko emprisonné, vraiment gisaguma ko.
Te Soxna Jaara dafa mel ni bokkul rek ci bàjjenu gox. Soxna Jaara, li nga bokk bari na de. Dégg naa ne tamit arrêt bi yow lañ ko tuddee.
Waaw, man mii lañ ko tuddee.
Ah, doy na waa. Man dama benn jour maa yéeg réer Maam Jaara, Maam Jaara, ma yaakaar ne photo Soxna Jaara bu sa lañ fa teg.
Ci doon jàmbaar rek nag. Billaahi. Non, man la.
Ma dajeeg yow, ndekete aw jëmm bii la.
Billaahi, man la.
Macha Allah, sa tur yegg na fa sore.
Loolu tam ma wax la benn affaire foofu. Fii booba fii ñun juróomi kër la woon. Gis nga fii boo fi toogaan heure bii, da ngay gis jaani di fofile di la romb, goro yi di boot seeni doom di la romb. Bu nekkul ne dangaa gis En 99 yooyu.
Boobu ban année la? Nga baal ma. Ci 99?
Waaw.
Boobu j'avais 3 ans.
Xoolal.
J'espère.
Gis nga fi mu toll nii, bu fekkee dangaa gis lumière fee, moo lay won ne lee ne si guddi gi lee kër la. Mais bu dul loolu doo gis. Xale bu toll nii sax boo ko yónni waan day jóge fii dox ba station. Ñun dañ doon dox station aller retour. Booba doo gis charrette, doo gis dara. Léegi comme Yàlla daf ma teg njaboot te ma nekk ko xamante ne macha Allah li néew doole daal, te damay nef, ndax man su ma ëmbaan damay dem ba ma am doom, ki doon namp bàyyi. Jour bu ma amee doom boobu la ki doon namp di bàyyi. Dama doon teglante samay namp la.
Oho.
Dégg nga, ci laa toog ma imaginer, ma ne ah, comme man joboot laa, xaaral ma dem si li milieu bee, ma jéem fa rato tuuti.
Très bien.
Ma dem foofu, mooy fi arrêt bi nekk nii.
Très bien.
Ma rato fa comme espace bii, am fa sama table boo xamante ne table bu oyof la. Su ma ñëwee damay xëy, lan laa fay def? Menthe fraîche, gerte caaf, warga ak suukar.
Macha Allah.
Ñi nga xamante ne ñoo doon roose foofu, ñoom ñooy ñëw di jënd benn par benn.
Macha Allah. Oh.
Su ma jaay ba nga xamante ne taal jot na, ma daal di ñibbisi ak samay doom, ma taal. Su ma wàccee heure bi maa ngi foofu. Naaj bu ñëwee damay def nii pour kër gi nekk keru taabal bi daal di ma sàng. May def noonu ba un jour ñu commencé ñëw di lotissé. Ma nekk fa, nekk fa ba charrette commencé di fa yendu. Gis nga charrette day xëy du matin au soir, du am benn client, parce que nit ñi dañ koy romb di dem ñëw, ndax boobu ñun tàmm nañ dox fii ak station. Charrette day dem ba day découragé, oto ñëw. Au fur et à mesure, benn client, ñaari client, ñetti client. Bu ñu demee nag ba nga xamante ne commencé nag di am ay nit benn benn, ci la nag lañ ma soog a tuddee nag garage bi, ne ma vraiment boobu ba léegi ñu ngi lay romb fii ngay sonn fii, kon ñun fi kii duñ ko tuddee ko mooy yow. Lii moo indi arrêt Mame Diarra.
Ndaanaan nga nag.
Vraiment.
Nee naa la ndaanaan nga. Yaa nekkoon ñay ba bootoon gaynde ba.
Gis nga.
Ndax ñay bu bootee gaynde daanaan lay doon.
Gis nga de.
Et que di wax ne képp kuy femme ci koñ bi war nañoo yëkkati chaque weer di la jox 2000 ba 1000 francs, donte lu dul forcé.
Waaw, dëgg la.
Parce que jàmbaar nga, ku indépendante nga, Te fu ne laa lay gis ngay taxaw du coytu.
Vraiment, vraiment.
Waaw, sama xel mu rafet laay waxee rek de.
Non, loolu am sax.
Parce que li nga doon dafa doy waar.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam nga léegi
doguma la. Pardon, gis nga fii, man maa fi njëkk a nekk seet bu wàcc si dëkk bi. Bi ma fiy ñëw, booba mboolem ko fi toxu si, dangaa ànd ak sa jabar ñëw.
Oh.
Mais mën nañ fi njëkk a recevoir may seet fii ci koñ bi. Kon tey ku fi aawo sama ginnaaw nga nekk.
Yaay yaay Président des aaw.
Loolu Yàlla moo ma ko may. Gis nga.
Soxna Jaara, maa la bëgg ndànk.
Loolu Yàlla moo ma ko may. Waaw, sant nag suñu borom rek nag. Di ko gën a sant, di ci kontaan vraiment. Ndax mënoon na demee neneen, mais nag maa ngi sant daal.
Ba sa borom kër mettit luwul ci bàjjanu gox bi nga doon rek?
Non, da cee kontaan.
Ànd na ak yow?
Ànd na ceeg man parce que C'est sûr, damaa waxtaan ak moom.
C'est sûr.
Mu accepté. Bés bu ma amee lu may liggéey, damay ne ko man maa ngi dem. Ah, lii moo am boo bi programme laa am. Mu ne ma demal te ñëw, ma dem te ñëw. Vraiment xam naa ne moom xolam bonu ci. Da ciy ànd, te bu ci àndutoon tam du ma dem parce que moom ma yëlif.
Ndeysaan.
Kon nag lu ma wax ne demal, dama ciy dem.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ci sant tam, di ko ci gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, ndax mënoon na maa tere.
Ba bu ñuy joxe don ci koñ bi, ba di nga am?
Don? Waaw, bu ñuy joxe moom damay am.
Xam naa ne ay xaaji saaku ceeb lañ lay jox.
Ah, mais xam nga Waaw, dëgg la.
ak bàjjanu gox nu mu toll. Nu mu mel. Yow daal jot na daal nga wax ak Macky Sall pour être vrai.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que mën naa ne jigéen laa ngay jigéen. Mais donte sama yaay nga. Li nga fi wax yépp sama yaay nga.
Dëgg la, dëgg la.
Mais tamit dafa am xol bu lu ne sama biir xol. Bu ma ko génnewul pour mu jëmale ci kaw ci yow, naa fekk laa.
Dëgg la kay.
Baa ma doon lu ma neex parce que nee nañ la balaa ngay bay, bayal say weewu.
Tànk.
Donc bàjjanu gox bu jàmbaare nga. Bu am pas-pas, bu am ngëm-ngëm. Te fi nga teg sa tànk, nee naa la bu ko dindi. Noonu la rek. Ku la joxul cër nga jox sa bopp cër. Ku la jox cër nga jox ko cër parce que le respect est réciproque. Donc Mame Diarra doon la wax say dernier mot rek. Parce que dama am kontaan te jàkkaarloog yow. Nee naa la wax ju bari du bari wax, daa fekk wax ja day neex, ma koy toppaat. La répétition est pédagogique. Donc doon la wax say dernier mot rek. Bu ko defee ma daal di dugg rek defal la ay ma xool ba xam yow jàmbaar nga ci koñ bi wala, parce que am na ñeneen ñi nga xam ne damaa war a jàkkaarloog ñoom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi say dernier mot rek.
Dëgg la. Samay dernier mot mooy que ne vraiment man loo kontaan kontaan, maa la gën a kontaan. Waaw, ndax yow tam comme d'habitude rek dangaa nekk si koñ bi sala, bàyyi woo kenn muy taxawaal. Dangaa gis xale yi di leen entretenir, di waxtaan ak ñoom, di leen teg seen place. Mag ñi da nga leen may cër. Vraiment kontaan na. Te li ma ci gën a kontaan la mooy que ne dangaa nekkoon ak say waajur, ñëpp gis ni ngay dunde ak say waajur. Te man ku bëgg sa waajur rek, man danga ma lay bëgg. Waaw, loolu tam lu ci am solo la. Sala.
Waaju da di waajur nag da di rido may ga.
Dëgg la.
Toll di ko séen.
Waaw, dëgg la.
Mën nga ko séen mu séen la, waaye am na lu mu lay ñaanal bis bu dalee sa kaw, ala kulli aali ci ginnaaw nga jëm. te jëm ci kanam.
Waaw, dëgg la. Non.
Samay waajur yàlla na leen Yàlla xaaree àjjana.
Amin. Billaahi, amin. Amin.
Barke Si Saliou.
Amin. Yow doo jëm si ginnaaw parce que xamul tax dangaa def ak ñoom loo xamante ne buñ la ñaanalee day ñëw. Ah, te même bu dul loolu sax sala, xoolal ñi nga dëkkal fii, say jabaru mag lañu, say sa yow ay njëkkeem ngeen. Pourtant bu la neexoon ngay defanteeg ñoom lu nekk, mais defoo ko. Dangaa xam fi ngay teg sa place, dégg nga? Dangaa xam fi ngay teg sa bopp, may leen cër, xam ñoom ñooy kan.
Loolu sama wareef la.
Dégg nga? Non, si yow la.
Sama wareef la. Non, sama wareef la.
Si yow la, waaw, parce que bu nekkutoon si yow doo ko def. Lu ne gis nañ ko fi, dégg nga? Lu nekk dégg nañ ko fi, mais pourtant yow kenn xamalu la dara. Waaw, bu nekk romb dem liggéey sa liggéey, koo romb da nga koy may cër, nuyu wanteeg moom. Xale yi dañ laa bëgg, nga bëgg leen. Fii moom amoo fi benn, fii moom zéro faute pour toi, zéro faute. Koo wax bi yow, ñu bëri xamuñu la fi sax. Fii ñu bëri xamuñu la fi parce que amoo fi leneen loo xamante ne da ngay xëy dem liggéey ñëw, boo ñëw yaa ngi sa kër, kenn xamul la fi. Kon yow gàcce ngaalaama, yaa xam li nga bëgg sa xol sala, yal na la ko Yàlla defal, yal na la ko Yàlla defal. Sa ñaanu waajur yi nga xamante ne mooy yi nga xamante ne moom nga bëgg, moom lañ la yéene, yal na la ci Yàlla jàppale ca kaw ca kanam rek nag, incha Allah, ci lu baax.
Bu ko defee ma daal di kontaanee Soxna Jaara Bousso mi di bàjjani gox ci Missirah. Man si sa sala nee naa leen maa fi àndaloon ak yéen muy émission daje bi. Nee naa leen ku may dàq ji ku ne nag ma fekk ci 221, ndax damaa jaay sama deret jëndee ko 221.
Dëgg la.
Et di leen wax nag beneen émission ak beneen moo di daje. Bu ko defee nag sama réalisateur yi ñaawri, sama caméraman yi, damay dem daal di xool ñi nga xam ne lan lañ xam ci Soxna Jaara rek, ñu daal tëj mbir yi.
Vraiment.
A jaajëf.